Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al-yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al-yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu bi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen taala subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Si la mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ubbi woon nañu lef mu jëm ci mbay. Gisoon ne mbay moo daan jur élevage. Bu mbay ak élevage amee, ñoo doon jur commercialisé ak asakaal. Commercialisé, xam naa tubaab la xëy na, te mooy jaay li nga bay ak jaay li nga jar ci li nga jaay ci jur wala li nga yar ci jur. Jaay li nga bay ak jaay li nga yar ci jur. Daa nga dem fekk nit marché hebdomadaire jot, mu jàpp ñaari ganaaram, jàpp ñett, yóbbu ca marché ba jaay. Di la gis ku wommati xaram yóbbu jaay, gis ku wommati nagam mbaa jiitali fasam yóbbu jaay. Loolu lañ tuddee commercialisation. Defe naa nu lañ koy waxee, bu dul noonu ngeen jubbanti ko. Moo di yooyu moo ko baykat ñoo daan ànd. Su ko defee, buñ ko sécuriser léppam, dootul ñee kenn. Ndax ci nun baykat yi, Alxuraan daf noo wan ne doylu yomb na fa. Doylu yomb na fa, yem ci li nga am. Non seulement yem ci li nga am, waaye bokk ko say bokk it yomb na fa. Moo tax loolu moom, bu ñu jàppalee tuuti rek ñu dem. Mooy jënd li ñuy bay, sàmmal nu ko, waaye sàmmal nu li ñuy sàmm. Li la nga dégg ci penc mi ñol-ñol yi, sàmm yeeg baykat yi. Waaw, baykat yi dañuy am suuf soo xam ne ñoo koy bay, mu am côté boo xam ne sàmm yee fay sàmm. Léeg-léeg nag buñ tollee ci waxtu wii nga xam ne ñi ngi roñ ngooñ mi yóbbu ca kër ga, ji roñ gerte di yóbbu ca kër ga, léeg-léeg nag yu dugg ci tool yi dafay xaw a yomb, dafay xaw a yomb. Moo tax su boobaa ña nga xam ne ñoo dëkk aw dëkkin, sunu Borom daf ne fa ja'alahu xusaan ahwa, wala boog axrajal mar'a. Al mar'a mooy fi nga xam ne fi la jur gi di sàmm. Ñu leen fay sàmm, ñuy lekk ci ñax mi, di naan ci ndox mi taa ci nawet bi. Loolu sunu Borom moo ko sàkk. Ci ay kéemtaan la bokk. Ba demee ci sabi isma rabbikal aala, ca la ko tudd. Su ko defee, bu sàmm si xamee fi seen àq yam ak fi mu tàmbalee, baykat yi xam fi seen àq yam ak fi mu tàmbalee, ñol-ñol am fa du yomb, wala bu fa amee teg ko ci suuf dana yomb. Lu ama am solo la. Waaw, lu ama am solo la. Waaye daal ma waxaat ko, mbay mi moo daan jur jur gi, mbay mi moo daan jur jur gi, jur gi ñu yar di jaay ci marché hebdomadaire yi. Te itam politique boobu, incha Allahu, su doxee, Mooy waral bu tabaski jotatee, su Mali ñëwee ñu tabaski, bu ñëwut it du ñu tee tabaski. Bu Mauritanie ñëwee ak seeni xar ñu tabaski, bu ñëwut it du ñu tee tabaski. Léegi nag bi baykat bi bayee ba noppi, sàmm ak juróom ba noppi, dafa am lu ci sunu borom tabaaraka wa taala moom. Bu dee kii sàmm, borom bi daf koy wax ne maag yow ñoo bokkoon caawa gi, ndax fa jaala, ndax axrajal maraa, sunu borom ne ko mana, sunu borom ne ko mana. Fi nga xam ne fa la ñu yóbbu jur ga ñuy wëtt, di lekk ñax, di naan ci ndox mi jóge ci nawet bi wala ndox ma ca forage ba, sunu borom ne na lool moom mana. La ci tege it wér gi yaramu jur gi li ci ëpp mana. La ci tege it njurum jur gi, soowum jur gi, nampum jur gi, yooyu yëpp sunu borom ne mooma. Mu ne kon Ismaïla Sow, yal na ko Yàlla yokk wér, boo amee 30 nag, 30 nag, waaw, 30 nag, boo amee 30 nag, azaka war na ca nag yooya. Waaw, ba demee ci ulama yi wax nañ ko am 30 nag lu muy génne azaka. Waaye boo amee 40 mouton, comme mouton xam naa ñu ko wax ci tubaab, boo amee 40 mouton moom tam am na lu ci war ci azaka. Ba demee ba toll ci sàmm giléem it, boo amee juróomi giléem asaka war na ci. Asaka jooju sunu borom ne la nag génne ko, génne ko nga joxal ma ko ñoom diw. Danaa leen yónnee ab liste, teg ko ci loxol seen kilifa gi tudd Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu teg ko ci seen loxo. Daara yeeg bare bi jàngukaay yi di ko jàng, ñu def ko ci saar wi tudd at Tawba, wax fa juróom-ñetti catégorie yoo xam ne ci xeet wi ku génne azaka ñoom nga koy yët. Boo ko xamut nga yët ko sëriñ boo xam ne xam na leen, wala ustaas boo xam ne xam na leen, ustaas avec S, waaw, xam na leen, wala imaam joo xam ne xam na leen, wala nga dem yóbbu ko ci mbooloo moo xam ne dañuy saytu asaka, dajale ko, def ay gëstu, yët ko ña ko moom. Waaw, yët ko ña ko moom. Léeg-léeg ngeen dégg sunu mbokk Ismaïla Ndiaye di ci def ab annonce saa bu ñu duggee ci weeru tamxarit wala bu weeru tamxarit di bëgg a dugg. Yal na Yàlla sàmm ko te sàmm nu. Su ko defee bi nit ki bayee ba noppi nag, sunu borom ne ko mbay moom wa aatu xaqahu yawma xasaadihi. Bi nga góobee dugub ji, bala nga koy bojj def ci saako, génneel asaka. Teewul nag mënees naa bojj ba noppi def ko ci saako génne asaka. Bu dee gerte gi boo déqee ba noppi, call, naaf, bàcc, bees, ñene ñene jëri, moom tam boo ci noppee génne ko asaka. Baay Alaaji Màggat Jéey ca tool ba la ko daan génne, mook Baay Ibra Jéey ca tool ba la ko daan génne. Bu ñuy dajale naaf yi di ko jal ci benn barab, léeg-léeg ñu tudd ñu sàkket lu tudd ak cëpp. Bu ñu indee juróom-ñeenti paan, bu ko fukkeel mu ne jóg leen ko fee. Waaw, day am ko toog ci barab bi mooy konte paan yi jigéen ñi di indi. Ndeysaan, ñoom sama bàjjen na fi, yal na ko Yàlla yërëm, ñoo daan roñ gerte gi di ko sotti ca jal ba. Buñ sottee juróom-ñeent, ku indi muy fukkeel mu ne ko sotti ko fee. Fukk yooyu, fukkeel boobu la daan génne asaka. Ñoo ngi fàttaliku bu mas na génne asaka dugub, Mu am genn ganam ndeysaan, ñu waxtaan ba mu yàgg, gan ga ne ko bàyyi naa tux. Gan ga ne Baye Ibra Jéey bàyyi naa tux. Mu ne ko ah? Mu ne ko waaw. Baye Ibra kontaan. Daal ne Moodu, demal ca dugub ja, takk yooye ñu ber mooy azaka ji, nga indil ko ci ab takk. Gan ga ne ko léegi gën laa yor. Mu ne Moodu, mu ne ko fomm ko. Maanaam gan gi dafa bàyyi tux cigarette dem ci tux gënn. Bi mu ne ko bàyyi naa tux nag, Baye Ibra Jéey kontaan ba may ko dugub. Mu ne ko gënn laa yor, mu nangu dugub ja. Ndeysaan, seet at mi yépp ci la nit ñi nekk ndeysaan. Kenn mësu koo gis rek Baye Ibra Jéey, yàlla na Yàlla yërëm leen, mooy Baye Alaaji Màggat Jéey. Waaye lu am solo la. Lu tax mu may ko takkub dugub? Da ko doon encouragé ci lim bàyyi. Te penc mi loolu amut, bëreetu fii. Waaw, lu tax mu nanguwaat ko? Da ko doon sanctionné, sanction sociale. Waaw, penc mi dafa am lu ñuy tuddee encouragement boo xam ne say bokk la koy def. Danga dugg ci lu am njariñ, sa bokk yépp félicité la, ànd caag yow, financé la, taxaw ci sa wet. Waaw, loolu fi ne parti politique yi yépp a ko soxla. Waaye sanction yi it, bi mu ne Baye Ibra léegi damaa boo ko kon damaa changé, xanaa ne ko rek léegi gën laa yor. Baye Ibra daal di indi sanction yi. Indi woon na encouragement yi ci may ko pepp, mu indi sanction yi ci nangu pepp ma. Waaye kon ku góob ba noppi lippi, lippi mooy ñu dajale ko. Waaw, daal di koy def ab jaag. Léeg-léeg nga natt ko nag 1 mètre, 2 mètre, 3 mètre, 4 mètre, ba am 9 mètre, la ko fukkeel nga ne lii asaka la. Léeg-léeg ñu def ko ca tool ya, ku ñëw ñu takkal la cab takk. Waaw, ndeysaan. Waaye imaam Ablaye Ndaw, imaam Ablaye Ndaw ndànd, xam naa danaa ko mës a invité. Imaam Ablaye Ndaw dafa bay dugub, natt ko nag 9 mètre ba ko fukkeel di asaka ji. Waaye bi ko fukkeel am na ay gub yu baax yu ci nekk, yu bari pepp te rëy. Lim moom nag muy juróom-ñeent yi, am na ci gub yu ndaw. Léegi nag imaam bu xëyee day dem ci lim moom, roppi ca gub wu ndaw, dem ca asaka ja, roof ko ca, jël ca gub wu mag, ne Yàlla wecc ma bii. Di ko wecc ko ba loolu Alxuraan doon wax naan wala tayammamul xabiisa minhu tunfiquun. Waaw, tànn la jagadi def ko asaka, wala tànn la ñàkk solo saraxe ko, sunu borom nee na bu mu leen ci fekk. Ma ne kon baykat bi bay na ba noppi, mi ngi jaay lim bay, waaye bu mu fàttee génne asaka. Bu dee ci dugub ji sunu borom ne, bu dee ci càmm gi sunu borom nee na ko ñoo ko bokk. Kon soo bayee ba noppi ba déqi, cell, naaf, bàcc bees, juróom-ñeent yu nekk jëlal fukkeel bi jox ma. Allahu akbar, fukkeel bi jox ma. Waaw, buñ ko joxee fukkeel bi, mu ne dem leen ci alfuqara ngeen jox leen ko, wal masakin, wal amina alayha, wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqaabi. Juróom-ñetti nit ñooña ku ngeen ci gis jox leen ko ko. Ma ne bu fekkee xamoo ko nga dem jox ko tabarkalla sa sëriñ wala sa ustaas wala nangam. Tey ku ko defoon Ngaabu, ñu wax ne asakay Ngaabu yépp dañ ko yët Cheikh Ibrahima Khalil Lo, asakay Ngaabu yépp buñ ko ko yëtee, moom dana am commission boo xam ne dana dugg biir Ngaabu, def étude bi ba xam ñooñu Yàlla naan alfuqara ndax ña nga fa am déet, ñooñu naan almasakin ndax ña nga fa am déet, al aamilina alayha ndax ña nga fa am déet, wala wal mu'allafati qulubuhum ña nga fa am déet, ba mu jeex. Waaw, loolu lu am solo la.
Su Ahmed Dame Ndiaye mi ci Kër Massar it kadalika, docteur Sëriñ Babou Male ca Mbuur, yàlla na Yàlla yokk ko wér, kadalika ak ñu baree bari ci ñoom. Bu dee ci gerte gi bi ngay bay, sunu borom ne la noo ko ànd, noo ko ànd de. Nga ne ah, mu ne waaw, ndax yow day mbay mi yaa wàññi jiwu. Nga ne ko waaw. Mu ne waaye maa sàmm jiwu, ndax bu neexoon Yàlla bi ngay wàññi jiw bi mu yebal gunóor yi ñu bëtt ko. Waaw, yebal gunóor yi ñu bëtt ko. Mu ne kon maa sàmm jiwu, kon def nga mu def. Loolu nag ba demee suratul waaqia, isaa waqaatil waaqiatu, sunu borom ma ngi fay leeral naan bu benn baykat yaakaar ma defal ko lu man. Mu ne maa la ko wax, bu benn baykat yaakaar ma defal ko lu man. Waaw, bu benn boroom kër yaakaar ma defal ko lu man. Ñu ne waaw. Mu ne bu benn rootkat yaakaar ma defal ko lu man. Ñu ne waaw. Mu ne bu benn toggkat yaakaar ma defal ko lu man. Afaraaytum maa taxrusuun, maa tumnuun, afaraaytum maa taxrusuun, afaraaytum almaa allati tashrabuun, afaraaytum naar allati tuuruun. Ñeent yooyu ngoog. Moo tax bi nga wàññee jiw, sunu borom xam ne mënoo sàmm jiwu, mu sàmmal la jiw bi. Waaye nag du la ruujal de. Sunu borom du ruujal kenn. Sunu borom du ruujal kenn. Laay ji, laay ju jàng jara jàngal la Afrique et les Africains. Yàlla du defal kenn lu man. Fulam weesu na foofu. Déggal ñeent yi ma wax rek: afara'aytum ma tumnuun, afara'aytum ma tahrusuun, afara'aytum maa allati tashrabuun, afara'aytum naar allati tuuruun. Te ñeent yooyu doo nga fi nekk. Waaw, Yàlla defal kenn lu man. Baykat bi daal di koy xam ne comme Yàlla du defal kenn lu man, te mën naa wut jiwu, naa wut jiwu, daal di wut jiwu denc. Comme Yàlla defal kenn lu man, kon bu yow ma ruuji, daal di dugg ci àll bi ruuj. Yàlla du ruujal kenn. Laaj ñu ko nun baykat yi. Boo ruujee nag ba lakk say sébb, for say gattax, nangam ak nangam, bant yeeg yoom set wecc. Sunu borom ne waa kay, léegi nag comme munoo taw, bàyyil ma tawal la. Oustaz Ahmed Dame Ndiaye nag moo koy jàngalee nii, Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Sunu borom ne bàyyil ma tawal la. Taw ba mu tooy xepp ni fi laay yem nag, ndax du ma jiyal kenn, ndax man ngeen a ji. Moo tax boo xëyee bu tooyee nga seen machine yeeg fas yeeg jiw yeeg lépp. Waaw, foo seen gaa yi ngay ji. Lu tax? Ku fi xaar Yàlla jiyal la doo ji mukk. Kuy xaar Yàlla jiyal la doo ji. Ma ne bind ba war naa mokk. Gis nga jigéen ñu baree bare bare ci jànq ji ma ko war a wax, seen papa moo doxalul ay ji, nekkoon jóge nañ seen kër papa dem sëyi. Waaw, waaye dina ah, Yàlla na la Yàlla may jëkkër rek. Waaw, ba sa biddiw bi fàqee rek, yooyu rek ci la ñuy nekk. Waaye Omar ibn Xattaab nee na ku am ab jànq bu mat a sëy nga bàyyi ko ci kër gi, nee na yaa ku am gëléem guy jar 300 000 nga bàyyi ko ci kër gi, te bët bu set 5000 wàññeeku, bët bu set prix ba 5000 wàññeeku. Moo tax mu xëy rekk ne Hafsa, balaa ngoon a jot, dañ gis na la denc. Ndeysaan. Bokk Yàllaa ngi ci wax baykat bi ne ko sa mbay mi ñoo ko bokk. Yaa wàññi jiwu, maa sàmm jiwu, yaa ruuj, ma taw. Léegi nag jiyal. Mu ji, daal di raadu. Waaw, sunu Borom ne ko nag comme mënoo saxal, bàyyil ma saxal gerte gi nga ji.
Gàncax gi. Sunu borom daal di saxal gàncax gi. Waaw, Yàlla mënoon naa saxal li nga ji kepp, waaye da koy saxal saxalum ñax. Allahu akbar. Taw bi day ñëw saxal li nga ji, saxal ci am ñax. Nga ne waaw, mu ne mataan lakum wa li an'aamikum. Gerte gi nga ji yaa ko moom, ñax mi nag jur gee ko moom. Te it muumul ma la yow dong, yaag jur gi laa bokk moom, di seen borom, ndax man may rabbul alamina ci sunu borom. Waaw, mu ngoog. Su ko defee nga daal di bay. Lan mooy bay? Mooy ñax muumu nga xam ne jur gee ko moom, te su àndee gerte gi day gàllankoor màggam, day empêcher màggu gerte gi. Nga daal di bay ñax mooma sànni, wala nga yët ko fas wa. Mataan lakum wa li an'amikum. Bi nga raatoo ba mu set wecc, sunu borom saxal gerte, nga bay dagg ñax ma, bàyyi fa gerte ga. Sunu borom ne waa kay, ku mënuloo màggal gerte gi, bàyyil ma màggal ko. Mook moom, mook moom ba gerte ga màgg, tàmbalee samp, tàmbalee samp. Bu sampee tàmbalee ami doom, sunu borom naa baax na, mën nga maa bàyyi li ci des. Ndeysaan. Léeg-léeg gis ko fa jóge nag daal dem Mbuur, waaw, nopp lu tuuti. Ñee jóge fa dem Kawlax, ñee Mbirkilaan, ñenn ña cil maxa Mbaakol. Waaw, loolu ñu dugg ca ndeysaan. Sunu borom moo gerte ga, gerte ga samp, waaw, génne doom, génne ay doom yu bari, doom ya meññ, tabarkàlla. Mu tàmbalee wàcce xob yi nag, xob yi di ruus ndànk-ndànk, ba boo tiimee gerte gi xam ne gerte gi ñor na. Sunu borom naa mën ngaa déqi, kon nag déqil. Yàlla du déqil kenn. Nga daal di déqi. Mu ne baax na, tar ko, def ko ay saam yu ndaw, mu tar ko. Sunu borom ne la ginnaaw mënoo naaj ci kawam ba ngooñ yi jàppaloo, parce que ngooñ mu jàppaloowut kenn mënu koo naaf. Moo tax daawuñu naaf ay tar yu tooy mukk. Waaw. Léegi suñu ca jógee, mu ne la kon naaf ko, nga daal di naaf. Mu ne la duma bàccal kenn, nga daal di bàcc. Mu ne léegi nag sooy jëri maag yow a koy ànd, sooy bees. Xam nga nooy def? Da ngay fàkk fu set, di tibb ci gerte gi ànd ak ngooñ mi, yëkkati say loxo ca kaw di ko yëlëb. Boo ko yëlëbee danaa ngelaw. Ngelaw loolu may ngelaw mooy yóbbu ngooñ mi, bàyyi fi gerte gi. Allahu akbar. Mbokk yi, xool leen fi doomu aadama tàmbalee ak fi borom bi tàmbalee, ñu ànd ñoom ñaar ci mbay mi. Bi nga ba bi ngay bees, muy ngelaw, ngay jëri di yëngal say loxo, ngooñ may dali fële, gerte gi dal ci sa kanam. Nga pare nag, sunu borom ne la bu ñu séddoo 50-50 da ngay loru. Mu ne ah, mu ne ko, mu ne maa la ko wax, su ma jëlee 31 da ngay loru. Un dixième laa bëgg. Allahu akbar. Boo waññee juróom-ñeenti paan, fukkeel ba jox ma. Boo waññee juróom-ñeenti mbaam, fukkeel ba jox ma. Te it ki amul 600 kilos sax, sunu borom du ko laaj dara. Bay ba noppi amul 600 kilos, mu ne lekkal li nga bay, baal naa la ba déwén. Ndeysaan. Mbokk yi, mbay maa ngoog, jur gaa ngoog. Xëy na bu nu dundee ba déglu waxtaanu vendredi, samedi, dimanche, ñu indi am lef ci commerce ak yu ni demee, incha Allah, ak yi ci aju ci penc mi, te penc mi soxla ko te soxla ci xalaatu daara ji. Ñu ngi jégalu soxna yi, di jégalu sëriñ si ak sëriñ fi war a yëkkatee jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seeni këyit, bëgg leen la feeñcal, firiñ fàncal xibaar tubaab, firiñ fàncal nag ci wolof. Ñaanal leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bii C3S.
Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar sunuy mbir, te def ci sunuy poos dara. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.